سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفع.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 12 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 24 ci weeru février ci atum 2001. 12 bu dee ci yeneen weer yi bokkul ci lim yu fatt yi, waaye nag bu dee ci weeru ndeyu koor day bokk ci lim yu fatt yi. Kon am na luñ ci tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla akuk fegu akum koom. Allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Xadiisu bis bi jële nañ ci Ibnu Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ñaan gi muy allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 11 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 47 simili, timis 19 waxtu wu tegal 16 simili, gee 20 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 29 simili, di so 19 waxtu wu tegal 7 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفع.